Waaw, góor jigéen ñi moom rey mu dee rek laa ci xam.
Ak lan?
Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Xam nga bu Yàlla suñu borom demee ba wax ci ñoom ak la mu wax ci ñoom yëpp, nga xam ne lu yàq société rek la, nekkul lu baax. Kon pour man loolu ñun ñi kenn ku nekk war nga ci béy sawar daal. Te Sénégal moom dafa nekk réew boo xam ne réew bu naqaree defar la def. Yàqu-yàqu yi ñoo bëri, yàqu-yàqu yi ñoo bëri. Moo tax mbirum góor jigéen moom, wallahi la azim, loi bi dafa war a jàll quoi. Malheureusement ñi ñu jiite nag moom Yàlla xam doy na. Moo tax pour mu jàll lu jafe lay doon. Mais xeex bu rëy la laaj tamit.
Waa ana kilifa diine yi? Ana kilifa diine yi?
Ah,
Ana kilifa diine yi?
Waaw, xam nga kilifa diine yi, man duma ko tuddee kilifa diine. Pour man kilifa diine amul quoi, man waaw. Pour man kilifa diine amul parce que kenn waxalatul pour diine ji quoi. Loolu amatu fa quoi. Ñi wax pour diine ji, ñi fa nekk di wax ngir seeni poos rek moo fa nekk. Loolu mooy dëgg tamit. Waaw, loolu mooy dëgg. Waaw, ku fa nekk lu duufal sa poos ak say ñoñ ak say ños ños rek. Waaw, ku ñëw soo fa jógee sa doom donnu, sa doom noot ña fa nekkoon donnante. Diine du loolu quoi, diine du loolu. Waaw, mais nit ñi toppatuñu nit ñi ngir ku la dindi ci mbirum Yàlla. Xam nga buñ doon topp sëriñ, c'est pour boo réeree sa diine ñu dindi la, ah ñu teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Mais léegi sam waay amul fenn daanaka foo xamante ne nii sëriñ ñi ñuy topp yëpp ñoom sax duñu jaamu Yàlla. Man mun naa la nettali benn mbir boo xamante ne barke Seydina Muhammad, billahi wallahi wa taala, Yàlla laa koy waat, man la dal. Man sama wàllu bopp.
Ayca ayca.
Man jël jóge naa Dakar, ñu luwe ma, ma jël sama oto yëpp ay jigéen, barke yonent bi, ñu war a dem benn màggal. Danaa tudd sa tur dëkk bi, benn dëkk bu ñuy wax Kawsara Fall.
Kawsara Fall.
Kawsara Fall mu ngi ca gannaaw Kaolack. Barke yonent bi laa lay wax ni bañ egsee, sëriñ bi ci boppam laa fekk mu mandi, tux yamba, naan ba tëdd ne lasar. Sëriñ bi ci boppam kenn nettaliwu ko.
Waay waay, yow li ngay wax ni
Ay jigéen wër ko di ko bës, di ko bës. Yaa ngi dégg, ku ko ci neex mu xëcc taf sa kaw nekk ak yow. Man après dem ma ne mais attendez quoi, man affaire yi comme ay gént ci man daal quoi. Ma ne waa mais lii moom nu mu demee nii quoi. Xam nga ndaw si nga xamante ne moom moo ma luwe woon, mu ngi jóge ba Amérique. Kon nag yeneen ñaari kutinam. Barke yonent bi, saaku kanet lañ yóbbaale, man yëguma ko, ak yambaa ju bari, man yëguma ko, ndeke mu ngi sama biir oto bi.
Yamba men,
Man yëguma ci dara. Li may frère, wallahi li may frère yëpp man barke yonent bi, li may frère yëpp,
yamba men. Xaara xaara xaara, bant laay wër. Xaara, bant laay wër. Laa ilaha illallah. Si ma kaale books.
li may frère yëpp, ndeke moo nekk sama oto te man xaw ma ko. Wallahi lazim billahi, bi ma egsee laa doog a comprendre lépp quoi. Ma ne mais attendez quoi, man comprendre ma.
Lii
Wallahi lazim, li ci gën a yéeme mooy am seen benn mbokk boo xamante ne benn 4x4 la yore. 4x4 bi mu ngi paan fu ñuy wax Siba Sor. Léegi ñëpp bi ñu ñibbee, mu ne man sama oto il fallait que ma dem lonkali ko otom. Ma ne leen non, loolu xalaatuma ko. Ñu ne ma non, non, bëgg ma obligé quoi, comme benn genre taalibe, comme ni ñu sëriñ ndigal nangam. Ma ne leen sama waaye amul ndigal, amul dara, dama ko def man, loolu indiwuma fi quoi. Xam nga voilà, loolu xalaatuma ko sax. Ñama indi comme wax na ak ñoom, fay nañ ma aller retour, dama leen di yebaat yóbbuwaat leen, c'est tout. Waaw, ñu xuloo ci xuloo yu métti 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 ba ñu xam ne kii mënuñ ci moom ñaari dërëm, ñu doog maa bàyyi, ñu doog maa bàyyi.
waay waay
Mais pour wala ne Sénégal li fa nekk, te loolu moo ci gën a tuuti, danañ jokkoo ci suuf après, dana am yeneen yu ma la yoo xam ne da nga naan c'est pas vrai, loo xam ne man lu ma la wax rek puisque dama ko dund. Man loolu li ma lay wax ni man maa ko dundal sama bopp. Loolu man maa ko teg bët, man maa ko dund.
lii
Ok, pour wala ne réew mi fu mu toll, yàqu-yàqu bi, gars yi ay siyaare ki ay nangam, ñu bëri dañ koy mbubboo, mais la ca biir bul comprendre laa lay wax.
waay
Moo tax kenn jëru ci gëm.
daa kon looloo tax ñu bëgg ñoo bàyyil ngóor jigéen gi.
Man li may conseil nit ñi,
Kon looloo tax ñu bëgg ñoo bàyyil ngóor jigéen gi.
Waaw, mu ngi noonu, affaire góor jigéen mooy loolu. Gars yi, xam nga, wallahi lazim, yàlla nañ ci Yàlla musal quoi. Te ña fa nekk kuñ ci jàpp, billahi wallahi, man de góor jigéen bu ma taseel, barke yonent bi, Sénégal, billahi ku ma ci taseel, barke rasulullahi danaa la ren, billahi danaa la ren, parce que fajal sa bopp rek moo ci mën dara, y a rien d'autre.
Laa ilaha Waa nga ne yow sëriñ ba ay jigéen a ko wër, mu naan ba màndi, tux ba màndi, ba pare ku ko ci neex mu jël taf ci wetam.
Waaw, amul leneen. Ak li may wut ci àdduna noonu laa ko fekkee.
Waaye kooku Waaye kooku nu mu tudd waay?
barke yonent bi. Ah.
Nu mu tudd?
Sëriñ bi nee nañ daal setu maam Cheikh Ibrahima Fall la, njool ci kaw, am ay rasta yoo xamante ne daal mu ngi ba ca oom ya. Nee nañ Setu maam Cheikh Ibrahima Fall la, moom moo fi des.
Ay dóor la.
Tur bi nag jàppuma ko quoi.
Ay door la. Ay dóor la.
Benn gaayen bu ñuul ñi ah.
Ay dóor la de, du sa tam de. Fii maam Cheikh Ibrahima xamul woon lool. Laa ilaha
Benn après ñu naan ma xool ko, gis nga ni mu niroog Cheikh Ibrahima, gis nga kanam boo ko gisee rek gis nga.
Waaye da ngay xool lii.
Non, laisse tomber quoi, laisse tomber quoi, loolu non, bàyyi loolu quoi.
Yow nañ daje.
Gars yi gis nga.
Yow nañ daje île des serpents, nañ daje île des serpents, nañ nuuru ci suuf, après ñu daje ci suuf. Xaaral ma xool numéro bi, après ñu daje.
Man daal li may conseil gars yi, xam nga lan la? Ku ci bëgg lu baax, toppatoon sa papa ak sa yaay. Say ñaari waajur munoo am lu leen gën. Say ñaari waajur ñoom ñoo la mën a ñaanal léegi, suñu borom du ko gàntal. Say waajur ñoom ñoo la indi ci àdduna, tette la, yar la ba nga toll ni nga mun ci toll. Sa yaay am problème mu 200, nga dem jox sëriñ 1000 wala 2000. Barke Seydina Muhammad, amoo Yàlla, amoo yonent bi, amoo ngërëmal kenn, ngërëmalu seytaane nga am. Loolu moom amul werante. Ku bëgg a raw fii ak ëllëg fa ñu jëm, toppatool sa papa ak sa yaay. Keneen koo ci mun a dimbale te Yàlla rek a tax, nga dimbale ko te Yàlla tax. Man lii laa ci am. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Boo paree ñu déggante, nga woo ma incha Allah, dégg
Nañ daje île des serpents, nañ daje île des serpents. La ilaha illa La ilaha illallah.
nga. Ok.
Gars yi, may leen ma tuuti ma def benn jukki rek. Tey moom nekkuma fi sax di jukki jukki yu bari. Comme gars yi dugg nañ sama garde, joxuñu ma impôt de, waaye menacé nañ ma. Amul problème, dinaa taal ubbi, mais xaar leen ba ma jekku leen. Bu ma leen jekkoo, ku ci nekk di nga xam ne li Yàlla digle wallaay def ko mooy jàmm yaram. Wala may leen ma tuuti nag ma jukki benn jukki, sama benn jukki rek, benn jukki. Du ragal leen sax, erreur la. Taalibe yi nag, man dama bëgg a waar wala la. Man gis na ma gis benn dunq boo xam ne mi ngi toog ci benn case, ay nit ñëw di dékk ay loxo. Waa kooku lu mu wax ci pétrole beeg gaz beeg zircon beeg or bi? Nañ déglu borom Yàlla yu baax yi.
Ndox mi tam yokk nañ ko. Weer bii li ñu dal kenn mosuñoo dal ci kaw suuf. Macky Sall ni mu tàngalee xolu jullit yi ci àjjuma ji, yal na Yàlla tàngal xolam, yal na Yàlla tas nguuram, Yàlla bu Yàlla yeggali nguuram, yal na ko Yàlla xañ nguuram. Macky Sall lëndëm gi mu ñuy teg, yal na Yàlla lëndëmal nguuram. Macky Sall fu mu jublu, Yàlla bu fa yiwu Yàlla jublu. Macky Sall yal na ko suñu àq dal ak bépp mu def Yàlla sàkk jigéen ju nga ànd ak Macky Sall. Macky Sall sonal na askan bi, toroxal na askan bi. Macky Sall nguuram gi yal na ko Yàlla tas. Bu jógee naan ay kii rebelle laak kële terroriste la, non violence. Nguur gi mooy nguuru violence, nguur gi mooy nguuru dictateur, mooy nguuru assassin, mooy nguuru nervi, mooy nguuru rebelle, mooy nguuru terroriste ci askanam. Partagé leen vidéo bi. Sonn nañu, dee nañu, di fayal suñuy doom école, di leen jox ay paas. Ñu ci bari, xale yu bari seen jàng yi yàqu nañu. Macky Sall yàq na dëkk bi, di xiifal askan bi, di toroxal askan bi. Frontière Mali baa ngi nii mu tëj. Dund yi commencé na gën di cher, karité yeeg yëpp a ngi cher, dund yëpp a ngi cher. Macky Sall lii la bëggal askan bi. Waaye léegi ku nekk ci Sénégal di toroxal askanam, war ñu ndax tubaab yi, yal na ko tubaab yi wor, yal na ko Yàlla féewale ak ay tubaabam, féewale ko ak ay nitam. Sonn nañu, sonn nañu, waaye nag suñu coono gi Yàlla nañ koy diis. Ni mu su sonalee, yal na ko Yàlla sonal ci nguuram, yal na Yàlla tas yaakaaram ci nguuram, yal na ko Yàlla xañ nguuram. Askanu Sénégal, ñaan leen surtout ci àjjuma ji, yal na ko suñu àq dal. Nguuru Macky Sall, yal na ko suñu àq dal. Ni mu ñu xañee jàmm, yal na ko Yàlla xañ jàmm àdduna alaaxira. Moo gouvernement ñëpp, yal na Yàlla tas seen yaakaar ci barke leeru Alxuraan ko barke Rabbul Kaaba ci allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Aywa, ana Mbaye Sy Mansour, ana Muntaxa Mbàkke, ana Maay Ñas, ana Boy Duudu, ana Omar ca kaw, Omar ca suuf. Waaye nitu Yàlla yi, waaye lu ngeen jëriñ ci kaw suuf? Ay waay, nitu Yàlla yi ñu ngi torox, seen doom yaa ngi torox. Ngi ne ko làq naa ko ci ginnaaw Serigne Touba, Kële ne ko 20 moins 0 égale 2. Dëkk baa ngi toj, dëkk baa ngi toj. Njaboot gaa ngi ci taatu mango yi di ataaya, taatu garab yaa ngi fees del, angal yëpp a ngi fees del. Ay waay, géej gi, géej gaa ngi xaar. Waay waay, trouver leen solution. Ay waay, nitu Yàlla boo jegee Yàlla laajal intervention. Waay waay, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu intervention suñu digganteeg Yàlla. Bu dee li ngeen di wax ne seen maam yi yéen a leen taxawal ci kaw suuf, wax leen ci lii, wax leen ci lii, wax leen ci lii.
Dëkk jàmbur di daw, nga xëy xëy rek daal di tëj frontière. Loolu amul fenn, avisé woo kenn. Frontière balaa nga kaa tëj, yaa ngi dégg, di nga au moins di nga maye 15 jours délai doo lay tëj frontière. Yaa ngi dégg? Beneen bi seet frontière bi ñu tëj ko, ñun amoon intérêt, amuñu benn sens, parce que ñun suñu teraanga mu ngi ci Mali, Sénégal. Kon kenn waruñu koo yàqal. Tey jii Macky Sall bis bu tëjee frontière bi, nañ jàpp ne ñun chômeur, ñun ñëpp ay chômeur la ñuy doon. Dañuy dem dolliwaat Sénégal ay chômeur. Apprenti yi war a doon chauffeur encore ñëwaat yokkaat chômeur. Kon il n'est pas question ñuy tëj frontière Mali. Kooku moom dañ koy wax mu leer. Léegi nag dañoo bëgg a ñibbi ba keroog ñu mën a régler loolu. Ñun mënuñu ñoo bàyyi ci poussière bi, ñuy naan ci ngelaw li, war a ñibbi suñu dëkk, ñëw ba jege suñu dëkk ñu tëj ñu fii. Mais Mali nag amuñu benn problème parce que tëjuñu frontière. Sénégal moo tëj frontière. Kooku dafa war a leer, Sénégal moo tëj frontière, mais Mali tëjul frontière.
Applaudissez-le, applaudissez-le.
Ma ne Mali nag problème bi mooy Sénégal ay doomu malien mënuñoo nekk Sénégal ñu téye leen, ñuy bàyyi doomu sénégalais yi ñuy dugg seen dëkk. Foofu rek lañu baaree. Kon nag encore une fois dañuy def délégation dem suñu dëkk, wax ak suñu waa dëkk. Bu ñu ko mayee baax na, bu ñu ko mayee ñu xam ne ñaxtu nañu. C'est ça le problème. Su ko defee daal, loolu daal mooy kàddu gi.
Jarul ngeen di dem dëkk ba. Dëkk ba ña fa nekk ay nit bariwut. Dëkk ba ña fa nekk ay nit bariwut, parce que moment bii may wax ak yéen, Adama Faye ma nga nele di def meeting, ma nga fees del, doomu làppato yëpp ñu ngi topp ci ginnaawam. Waa groupe Macky Sall bu ñu génnee, puuskatu day yëpp topp leen. Réew mi ñi fa nekk ay nit ñoo bariwut. Boo fa demee tamit wàññiwul dara. Seen nit, seen màgget yu xobadaas yi nga xam ne ñoom ngeen war a fëgg seen bunt yi ñu wax, wala ngeen wulli leen ay yet ñu wax, wala ngeen logal leen pombiteer yu tàng ñu wax. Bu dee ay muuma lañ, parce que jamono bi réew mi tas ay muuma lañ. Bu encaissé malet jotee ñu wax, bu ñuy tas réew mi di jéem a nangu suñu àq ak suñuy yelleef, nga gis leen ñu génn, ku nekk naan xapapapapapapap, maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, maa ngi dafa réew maa ngi toj, duñu wax. Bu ngeen demee Mali, lu ngeen fa ramassé ñoom ngeen koy jox. Tey réew maa ngi toj. Nañ dem jëliwaat, nañ dem jëliwaat. Damay defar moom tournée économique laay def, tournée économique laay def, tournée économique. Mali na tëj. Mali sax ci boppam moo waroon a tëj. Mali ci boppam moo waroon a tëj. Aca aca.
Aajowoo jàmm jaare ko ci yow miñ jiital, yow miñ jiital, ma jaare ko ci yow di ñaan ànd defar jikko yi ñoom, jaar ko ci seen kilifa, di ñaan Falaax, Ibaadu Rahman, Chia ak mboolem association islamique yi ci réew mi, ngir Yàlla nañu seet benn bés. Yéen kilifa yi, yéen kilifa yi, yéene njëkk a waxtaan ba pare, ku nañ na jël mo téléphone yi moromam te bu leen ci tayal. Lii sama idée la. Buñ bokk ñun ñëpp, ngeen fexe, yow Alxaaji Imam Moussa nga fexe ba jokkoo yow aajowoo jàmm, ngeen jokkoo président wu ànd defar jikko yi ak président wu mouvement Al Falah, Ibadu Rahman, association islamique yi bokk jom yi ci biir dëkk bi yépp, ngeen def benn bloc. Député yii di ñëw, déglu li may wax ni imam da ngaa jekkul assemblée nationale. Waaye nañ waxante dëgg, imam Moussa, yow jekkoo assemblée nationale.
Ak yow mii.
Da nga faa mënta nekk.
Ak imam Lamine Diop mii.
Imam Lamine Diop mënu faa ne. Man mii di wax mënuma faa ne. Vous les techniciens mënu leen fa nekk. Mais pourquoi ñu bàyyi xale yu tuuti? Lii ñu metti tey ci góor jigéen ba lëmbe àddina bi ak lesbienne, Damay wax rek de, ñu seet analyse bi ma def. Est-ce que neex na Serigne Babacar Sy Mansour? Neexu ko. Est-ce que neex na Serigne Mountakha Mbacké? Neexu ko. Est-ce que waxu ci? Est-ce que sëñ Babacar Mansour waxu ci? Est-ce que Cheikh Mahi Niass ne waxu ci?
Waa lii nu mu tudd? Lii nu mu tudd? Léegi kuy insister rek man du ma la jël.
Ba waxuñ ci. Est-ce que Laayeen waxuñ ci? Njaasaan, Medina Gunaas, ñoom ànd defar jikko yi, kër diine ji yépp wër nañ ko, ñu jox leen seen kàddu ne ñu ngi ci seen kanam, ñu ngi ci seen ginnaaw. Dëgg la wala du dëgg? Ñu bind projet de loi jox ko ay député yoo xam ne ñu ngi siégé ca Assemblée nationale. Mamadou Lamine Diallo ca la bokk tekki. Député yooyu yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax jël nañu engagement devant le peuple sénégalais. Dëgg la wala du dëgg? Waaw. Dugal seen projet de loi. Benn xale bu tuuti bu ñàkk yar lool, arrogance lool, xamadi lool, réew lool, musiba yu ne topp ko, ak arrogance bi muy toogee ci télévision yi di wax lépp lu sëriñ si luñ ñaanoon sëriñ si mu dajjeti ko teg ko fële. Ndax lan lu ko ko may? Assemblée nationale la nekk, moo ko ko may. Kon ñun nag nañu boole suñu force. Bu ñu amul majorité à l'Assemblée nationale, ñu tekki dara à l'Assemblée nationale balaa kenn di wote benn loi foofu. Dana diisoog ñun bu boobaa. Waaye lii ñu naqari, billahi wallahi tallahi, qaala Allahu qaala.
Gis nga, xam nga réew mi ruube moo ko yàq. Ruube, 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 ruube moo yàq réew mi. Xam nga bu ngeen taxawee fii naan xale bu tuuti bu réew lool, wax ji waxu leen ko de. Barki Seex Njëgeen du ma la dugal tànk defu leen ndànk ba ma ne ubbi naa ligne, du ma dugal kenn. Xam nga réew mi ruube moo ko yàq. Allo.
Asalaamaaleykum.
Ubbeeguma ligne bi de.
Waa Juju.
Ubbeeguma ligne bi.
Ah, bon nañ xaarandiku.
C'est pas possible. Xam nga réew mi ruube moo ko yàq. Ruube, ruube, ruube mooy boo bëggee wutal sëñ Muntaxa Mbàkke ruq, wutal Mbay Si Mansour ruq, wutal Maay Ñas ruq. Ah, te ñaar ñi ëpp doole ci réew mi, Mbay Si Mansour la ak Muntaxa Mbàkke, ñoo ëpp doole ci réew mi. Ñoom mosuñoo déplacé wu dem palais. Maay Ñas moom lang na ci car rapide bi dugg biir palais. Booy Duudu moom rang na ci car rapide bi dugg biir palais. Fa lañ fekk loi góor jigéen, fa lañ fekk ay loi yu Macky Sall. Ñoo dem seeti ji ka nga xam ne mooy promouvoir góor jigéen. Ñooñu bu ngeen leen bëggee wutal ay ruq, bëgg leen dugal, bugg a wut plâtre taf ci naan neexul neexul, neex na leen, neex na leen. Bu leen neexul woon ba leen xeex pour daaneel Macky Sall neexutee, dañoo génn ne jameet. Ba leen pikiru neexee mbay, parce que ñoom ñaar gis nga ñoom équipe la rek, kii latéral, kii milieu terrain, kii gardien de goal, kii ci tuusi lay taxaw, kii ramasseur de balle la. Maay Ñas ak Boy Duudu ñooñu ay ramasseur de balle lañ, ñooñu ñooy waaxu dem palais. Waaye Mountakha mooy gardien de goal, Mbay Sy Mansour mooy milieu terrain. Ku dugal bii rek ñoom la, ñoom la. Ñoom bu leen neexul ba leen pikiru neexee ci xale yi, génn nañ wax pikiru teg micro yi. Gis nga ngóor jigéen gi ba ko Mbay Si di wax, waxul tudd Macky Sall de, ministre de l'intérieur la wax. Ministre de l'intérieur xam na ne du dara ci bagage yi, kooku dañ ko naan defal rek, bësal bu mu bës, moo rey suñu xale yi. Kale ba ñu yëngalee war a toj yëngal Touba, booy Touba jóg parce que dañoo xiif, dañ leen téye tëj leen. Dafa jóg ne ku fi yëngal ma toj sa kër, ku ma duulal nag laay bañ, ku ma duulal laay bañ de. Bu ngeen ma naree duulal ma dem andi vidéo yi teg, ku ma duulal laay bañ de. Vidéo yaa ngi fii, sorewul ma nag. Man 7 tonnes laa yor, 7 tonnes, 7 tonnes yi maam yi bind, man moom laa dajale ci ay vidéo teg. Tournée économique rek laay def nag, te 7 tonnes laa yor, ku ma duulal laay bañ nag. Bu ma kenn yóbbu kër yaa ma di tax man li fi ne laay indi teg les faits. Bu leen ñoroon ngóor jigéen gii ñu Da ngeen ma ne kenn ki mooy Serigne Touba ci kaw suuf, keneen ki mooy Alaaji Malick ci kaw suuf, keneen ki mooy Baye Niass ci kaw suuf, keneen ki mooy Baye Laay ci kaw suuf. Waa ñooñu bu ñu fi newoon dañuy tëju, ñooñu bu ñu fi newoon dañuy signé, ñooñu bu ñu fi newoon dañuy bind ay communiqué. Loolu ngeen ma bëgg a wax? Ah, damay laajte, question la de, ku ma duulal laay bañ nag. Buñ fi nekkoon lu ñuy def? Non mais yéen wéru leen, ruube bi ngeen di bàyyi tey wax dëgg.
Di Sénégal nag tey bu ñu demee ba réew mii di réew Mame Alaaji Malick, réewum Seydina Limaamu, réewum Cheikh Ahmad Bamba, réewum Seydina Limaamu, réewum Cheikh Bou.
Nangu leen na ñooñu dem nañ de. Pour yéen chaque at ku dee am na ku ko remplacé, te ki ko remplacé moom ngeen di tuddee tur bi, moom ngeen naan Alaaji Malick diwa ko fi toogal, Serigne Touba diwa ko fi toogal. Nañu ubbi compte Alaaji Malick, nañu ubbi compte Serigne Touba. Ndaw yaa ngi nag, bénéfice bi yépp ci ñoom li ñu ñaan. Du ngeen mën a roof carotte lay doon de, roof carotte fexe leen mu jóg fi. Benn boobu dong lañ leen laaj. Pétrole bi dem na, gaz bi dem na, zircon bi dem na, or bi dem na, njaboot gaa ngi jooy, kenn jotul. Seen doom yaa ngi nii di dee ci géej gi, am na keneen ku toog ci buntu géej gi di xaar, ñeneen ñaa ngi ci frontière te xale yi li ñuy daj métti na de. Ba ci seen ambassadeurs yi duñ leen faale. Néew sax dañuy laaj, néew dañuy laaj. Ngeen toog fi nag léegi liñ leen laaj yomb na, yéen a yor diine, yéen a ko confisqué, yéen a ko yor, kenn xëccewu ko ak yéen. Léegi jël leen puus puub du fi am, puus puub yéen a ko moom, puus puub yéen a ko moom, mu neex mu naqari yéen a ko moom, yéen a ko war a xeex, yéen a yor diine. Na leer, yéen a yor diine de, puus puub yéen a ko yor de. Voilà, loi yi nag ñi koy wote seeni taalibe lañ. Buñ ñu laajee suñuy waa ba pare, loolu laa doon wax, amatuñoo ak ñun affaire, yéen la ñuy dem seeti ji. Mbay si booy kiriku yow lay seet si, Muntaxa gaa yi ci yow la ñuy ñëw, Antoine Diome ak beneen salopard bi mi ngi noonu sàcc sama carte, sàcc sama carte, mi ngi noonu ñëw boof ci Tiwaawoon, daggaay hectare am fële di béy ay ñambi. Yuuxu naa sama carte ba sonn, nangu ma ko jox. Beneen góor jigéen bi ma dikke ñang mi ngi noonu foofu. Waxal wax leen, génn leen ngeen wax, génn leen ngeen wax kat, voilà, génn leen ngeen wax. Lii dafa métti de, lii bu fi dawee yéen la de.
Di Sénégal nag tey bu ñu demee ba réew mii di réew Mame Alaaji Malick, réewum Seydina Limaamu, réewum Cheikh Ahmad Bamba, réewum Seydina Limaamu, réewum Cheikh Bou Kounta ak ñu baax ñi ci réew mi, ñu ñëw ba réew mii tey laa wax di Sénégal, ñu ni góor jigéen daal dafa bari léegi ci réew mi. Am ñu taxaw ni yéen waa assemblée bi voté leen rek loo xamante ni bu ngeen ko voté mooy ku fi doonati góor jigéen daal dinañ la sanctionné sanction yu metti, ñu ne duñu ko def. Waaw, loolu nu mu tudd?
Xanaa loolu mooy ku baax amatul ci réew mi, ñu baax ñooñu ñëpp nga fi lim. Kon de loolu moo di mu tudd mooy ñu baax amatul ci réew mi, réew mi moo amatul ñu baax. Loolu ngeen ñu bëgg a wax. Xaaral ma faxasu, xaaral ma faxasu. Lii moom, lii muuraake la, lii dama ko bàyyi bii dama doon dox ba daj, dama doon dox ba daj. Dee ma saaga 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 saaga, yàqal ma lu ne, dëkkal ma ci ngóor jigéen, dëkkal ma ci faramason yi, dëkkal ma gone gi moo bon, balaay gone gi moo torox, balaay gone. Léegi nag puus puub ñëw na, puus puub ñëw na. Acca yeggale.
Doy na lu doy waar la de.
Lu doy waar la.
Man waxuma ñu def ak bu ñu def de, waaye dama ne loolu nu mu tudd?
Lii ëpp waar nga naan ma lan, lii di hectare, lii kay hectare yi ngeen doon ŋàbb ëpp na ko. Nga naan ma doy na waar, doy waar kay, lii kay hectare la. Waar la, waar la tudd, aw laajte wu ndaw la, lii hectare la, lii ëpp na sax hectare, lii kay hectare.
Góor jigéen. Man tey bu ñu ma noon voté ni ku sàcc ñu dagg sa loxo damay voté. Xam nga lu tax? Mooy man wóor na ma ni wala boog jàpp naa ni fekk ma koy tey du ma sàcc.
Waaw.
Mais bu fekkee ni man wóoruwuma sama bopp ci càcc gi, buñ ne dagg loxo ma ni ëpp naa def, dagg loxo dafa metti, deret ji day nar a bari. Kon gars yi assemblée laay waxal de, ma ni setal leen seen bopp, xam nga mooy lan, voté leen rek.
Waaw.
Ay jullit ngeen, voté leen.
Wallahi.
Mu jeex.
Ku ca dul jullit sax nag amul benn diine bu nangu ak góor jigéen.
Kenn nangu.
Day tardé réew, day jëmale réew gannaaw. Mbayam bu fekkoon tani loo xam ni la sax ñeneen ñi ñu bokkalul diine dañ koy nangu, seen diine nangu na ko nga mën a, waaye lii moom jullit nanguwu ko, ku dul jullit nanguwu ko. Góor jigéen daal nañu ko tëj 20 at, ngeen ni du ngeen ko voté. Waaye yéen a ngi takkal seen bopp waay.
Dëgg Yàlla.
Waaye voté leen waay.
Ak lu ñu mën a am nag, lu ñu mën a am, Yàlla ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard. Yàlla ne Union européenne li ñu leen di dimbalee.
Ba waral ñu bëgg leen a imposer ak góor jigéen. Yàlla ne bu ngeen leen fi bàyyee te topp man Yàlla, nekk ci njub, bàyyi juba ji, bàyyi foobee yi, bàyyi caaxaan gi, bàyyi taxalaate gi, bàyyi sàggi sutura gi, bàyyi wax lu dul dëgg gi, bàyyi rayante gi, bàyyi tuur deret yi, ànd te Yàlla tax. Ñi am doole di yërëm ñi néew doole, gone yi jox cër mag ñi, mag ñi yërëm xale yi. Yàlla nee na bu ngeen àndee noonu, ngeen xam ne li ci Sénégal nekkul Europe. Dinaa leen defal ba nga xamante ni waa Europe ñooy daw si di ñëw pour wut ci Sénégal.
Yaa lay bu Yàlla waxee ba pare, léegi kilifa yi ndax li Yàlla wax la ñuy def wala ñoom li ñu wax? Aca damay dugg Maroc dem jëli ji benn gone mu liñ bëtal ñu li nga xam ne dégg nga maam ma nga fay xew. Aca nañ ko dem jëli ji. Léegi nag gars yi ubbi naa ligne bi, ubbi naa ligne bi, ubbi naa ligne bi de, waaye am naa ay invité d'honneur nag, bu leen ko fàtte. Dictature bi ngeen di bàyyi, dictature bi ngeen di bàyyi ba ma yeewu bër sët di topp màgget yu xobadaas yi ngeen lànk, kaay leen ñu topp ñii politique bi. Allo, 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 allo.
Allo.
Bu dee da nga takk casque dindi ko.
Non, non.
Acca.
Kay takkuma casque, allo.
Acca, ñu ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu. Wax ñu la ngay dund ca Maroc ak lañ leen def ak lépp, wax ñu ko, ak la ngeen fa dund yépp wax ñu ko.
Ok, yow d'abord Yàlla na Yàlla def gudd fan ak yow looy am ci kaw suuf, Yàlla na wér-gu-yaram jiitu.
Amin.
Parce que franchement depuis bu mu commencé di la déglu moom, man dafa mel ni li nekk fii moom ngay traité, mais d'abord ñi ko war a dégg moom la war a ñaanal d'abord Yàlla fëgg seen xel yi, ñu utiliser seen xel yi li leen Yàlla may, parce que ku nekk Yàlla daf la may sagu pour ngay xalaat.
Dëgg la. Oh, ay kii moom, kii tey li ma indil loo xam ne la may daw Maroc yëpp mu metti lool. Kii tey daf may indil lépp. Kii goos bi dafa am benn porte parole boo xam ne def na leen jëf joo xam ne te ku rëy te nag tabax na juróomi kër ba di ko xeeb. Nañ xool jëfam ci biir réew mi, nañ xool jëfam. Sax bu ma waxee loolu rek dama gaaruwaale nag, ku ma duulal laay bañ nag, dama gaaruwaale de. Tabax naa sama juróomi kër ba di ko rëcc, gaaruwaale laa def, tudduma tur nag. Bu ngeen di dagg vidéo bi, bu leen ma tagal kenn ca wet ga nag. Ku ma ci tegal riba, loo ci lekk, alal joo ci lekk, yal na nga nguunu ngaanu. Bu dee jigéen nga, yal na nga am waga ci bajo. Lu leer laa wax nag. Bu dee góor la, yal na say kooy di xolleeku. Bu dee jigéen nga, yal na nga am picc yu sew yooyu di nekk ci bajo ngay wokkatu rek. Bu ma kenn tafal kenn, dama gaaruwaale nag. Lu leer laa wax de, voilà, lu leer laa wax nag. Ku ma duulal laay bañ. Dégg ngeen li ma wax? Bu ma kenn tafal kenn, dama ne rek am na porte parole boo xam ne tabax na juróomi këram ba pare di ko rëccu. Tudduma tur, tudduma tur de. Ku may tafal vidéo bii di ko dagg, bul ma ci tafal photo. Bu dee góor nga, yal na sa kooy waga. Bu dee jigéen nga, yal na sa data bi am ay picc yu sew ngay wokkatu rek muy xolleeku muy dagg. Bu ma kenn duulal, falaa yem nag. Man naqar laay wax, aw naqar la, ay xale ñoo ko dund. Ku ci wut xaalis nag, defal li ma wax, bul ma tafal photo kenn, tegal wax ji rek ci point. Dama leen xam de, dama leen xam. Kaw suuf sos rek ngeen di def, alaaxira laa leen di sosal nag. Voilà, falaa yem nag. Waaw, ma ne gos bi di nga am connexion de. Waay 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 waay, wax ma, wax ma ma yónnee la connexion, wax ma ma yónnee la collection, collection, collection. Xew bu leer jekki rek, dimbali ma waay, ma yónnee la collection jekki rek. Waay waay waay, da ngay xool lii. Waay yow, waay bañ nga connecté wu kat. Waaw, ma ne xaaral, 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 xaaral. Te gos bi moom ci dama leen xam, dama leen xam. Xam naa ñu ngi naan duul dinañ def, def leen. Ku mu ci leer na doo dee rek defal. Gaay bu ma fëggatoo ngeen xam, xaaral ma fëggatu sax. Def leen. Gaay di ngeen xam ne gaay yi fële, kanaara yi fële, fa ñuy dem, dem naa fa, maa xam fa ñuy defe. Bu ngeen weddee laaj borom kortu Cheikh Omar Diagne bi la ma ko def. Nañ dem rek, dee leen tëkku rek. Damay wax ngeen may bañ a dégg. Waaw, ma ne waa gos bi moom xanaa waa booy bi portable am dafa mujjee am crise cardiaque wala nu mu demee nii. Waa ma ne waa lii kaka mën a wax. Bon, en attendant gos Temps bi fii pour yónnee la connexion sax day xaw a doon problème. Nañ testé waat une deuxième fois. Waaye bii bagage yi mu yor moo bari. Kii nattu bi leen topp moo rëy. Waa ji lim leen def moo ñaaw. Waaye gos kii da nga ko waroon préparé. Damay jeqi de. Réew mi daal jalu muus la rek. Jalu muus. Muus moom bu puubee ba pare ginnaaw gi lay wane rek jal. Loo jeqi rek daj. Ci man dama jomb ci Yàlla. Acca nañ jëlewaat keneen. En attendant mu ñëw. Gis nga de. Xam nga fi mu to allo.
Asalaamaaleykum. Yaa.
Waaleykum salaam.
Jiji.
Oui.
Siyaar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaar. Ku dugg bul nuyoo, une minute góor, une minute jigéen, xabaabal.
Ok.
Aca.
May wax ne suñu paa yi moom, suñu paa yi moom, suñu sëriñ si, seen sëriñ si, yéen seen sëriñ, man moom duñu samay sëriñ.
Ah déet, munoo cee génn kat, ci nga bokk, ci laa bokk, suñu sëriñ lañ de. Dañoo confisqué ñu bàyyi la rek.
Déedéet, man bokk ma ci Jiji.
Waaw.
Xam nga nee naa la paa yi bu ñu waxee, bés bu ñu waxee man ma xaru, xam nga waxoon naa ko fi.
Waaw. Waaye nañ doon say paa rek.
Xam nga waxoon naa paa yi bis bu ñu waxee, man Adebayor maay wax de, bis boo leen waxee yéen ñëpp ma xaru, parce que xam naa ne du ñu wax. Ñii diine taxu leen jug, du diine moo leen tax a jug, ñii xaalis moo leen tax a jug. Boo leen xañee xaalis rek rek nga dégg seen làmmiñ ñu rëy wax. Ñii xaalis ak bajo moom lañ gëm, gëmuñu lislaam.
Baja mel ni
Ku gëm lislaam da ngay def ni maam Abdou daan def. Maam Abdou bu dara yëngoo rek moom may wax, waaye ñii gëmuñu dara, bajo lañu gëm ak xaalis. Wasalaam.
jaajëf. Aca jigéen une minute, góor une minute. Góor une minute. Góor une minute, une minute, une minute, une minute. Aca.
Allo ji.
Way, am nga une minute, am nga une minute.
Allo. Ah yaa naan waa ji, xam naa nuyoo bi comme gars yi dañuy ngeen baal ma nuyoo bi rek. Mais ma wax la benn affaire, gis nga comme ça dafa am temps yii passé sa la benn live yaa ak di expliquer mu ni comme ça nañ wax ci drogue bi, parce que drogue bi moom la ñuy jox xale yu jigéen ñi, xam nga, pour ñu man ñu leen di tëddee ak xam nga di leen du ñenn ñi ñu leen dugal ci affaire góor jigéen. Gis nga drogue bi mënul gaaw a jeex parce que c'est pauvreté bi mu dugul Sénégal. Xoolal mafia bi du gaaw a jeex Sénégal parce que gouvernement bi ak sëriñ presque ñooy buux booy yi ñuy dem jaay drogue, parce que yow benn doo nekk ci kër am 30 ans wala 40 ans, gis sa papa jëm mag, sa yaay jëm mag, ñuy feebar doon am lu ñu fajoo, say rak di xiif dem di say rak xam nga di xiif, duñu am lu ñu lekk, duñu am lu ñu naan, nga nekk ponk lu magum jëm, boo demul agressé bi dem sàcc bi di nga dem dugg ci mafia bi. Est-ce que comprendre nga? Loolu moo waral gars yi di dugg ci mafia bi di jaay drogue, muy cocaïne bi ak yamba jaay lépp. Xoolal te cocaïne bi fi mu toll actuellement Sénégal, xoolal ak gogo. Waaw, allo.